Asalaamaaleykum Oustaz Mor Thiam.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Georges, delloo naa la nuyoo bi ak ziyaara bi.
Tey loo ñu baaxee ci yóbbalug ajuma gi?
Waaw Georges, xanaa di wax amiin rek ci li nu Yàlla xéewale démb ci guddi. Yaakaar ne guddi gi big bi mooy guddi Laylatul Qadr, Yàlla bu Yàlla te sunu yaakaar.
Amiin, amiin.
Waaye di wax nag ni comme ajjuma bi mooy ajjuma bi mujj ci weeru kooru ren, ku ci mën baril salaatu ala nabi, dara gënu ko ci. Lu mu tuuti tuuti nga def 300 salaatu ala nabi ak 13 yoon. Bu kenn wax ne ñett laay jiital wala 10 laay jiital, ndax 313 mooy tolloog li ñuy wax ndimbal ci Yàlla lay jóge. Baatu ndimbal ci Yàlla lay jóge, boo ko xaymaa loolu lay tombeel. Su ko defee nag ñu def ko ci salaatu ala nabi. Bépp formule bu nit man ci salaatu ala nabi, na ko yéene def ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñaan Yàlla koor gi bàyyi nu fi ak jàmm, wér ak jàmm, def loolu mu nekk hadiya ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Su ko defee ajjuma bi yóbbaale loolu, te ñu bañ a fàtte ni ajjuma ji tàkkusaan bi dara ëpp ko doole ci wàllu jaamu Yàlla. Ñu gën ci bàyyi xel, Georges.
Jërëjëf Oustaz Mor Thiam, ñu yendoog jàmm.
RFM.